Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci Sunu People TV. Ñu ñëwaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Bécaye Mbaye, El Hadj Bécaye Mbaye, moom mi nga xamante ne ku noo xam na ko ci réew mi ci wàllu làmb ca 2STV, waaye tamit FM Sénégal, émission yi am solo yi nga xamante ne ma ngi ko fay def. Ci émission bi nga xamante ne nag ma ngi koy def ci FM Sénégal, moom dafa toog di waxtaan ci réew mi, waaye nag dafa doon recadré ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. El Hadj Bécaye Mbaye nee na Ousmane Sonko: yow da ngaa war a moytu, ndax nag xaritu xale nga te yow ñëpp la bëgg. Boo bëggee bàyyi sa yoon di xuloo ak teesante, loolu baaxul ci yow. Mu ne ko xoolal ci ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Wade bi nga xamante ne moom nga def sa papa jamono ji, def ko sa conseiller. Moom kooku mën a politique, ndax nag moom la mu daj ca politique yëpp dajagoo genn wàll gi. Bi mu fi nekkee ak Senghor, daawul tontonteeg ministre Senghor yi, waaye moom Senghor la daan xaar mu wax mu tontu ko. Bi mu fi nekkee Abdou Diouf tamit, daawul tontonteeg ministre Abdou Diouf yi, daraan bàyyi ba Diouf wax mu tontu ko. Waaye yow nag, bu bëggee nekk fii nii, ku wax nga tontu ko, bàyyi woo journaliste, bàyyi woo opposant, bàyyi woo parti au pouvoir, da nga war a xam ne nag politique moom ak coow yi ñoo ànd. Waaye yow comme nag yaa ngi sa yoon te da nga fay def lu kenn deful, sa première participation ci élection présidentielle nga génn troisième, loolu musul am ci Sénégal. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne Bécaye Mbaye wax na ko kii di Ousmane Sonko. Nee na ko li la desee ci politique bari na, ndax 5 ans yi jëm ni da ngaa war a wàññi wax ji, waaye bàyyil ku la ne Ousmane rek nga ne ko Sonko, di xulu ak opposant yi, di xulu ak parti au pouvoir, bàyyi woo sax ba ci journaliste yi. Nee na ko nga moytu bu baax a baax, ndax li nga xamante ne moo nekk sa kanam bëri na, te réew mi xale yëpp la bëgg, te yow ñëpp fu mu nekk nii fonk nañ la fonk boo xamante ne boo góorgóorloo lu ne mën nga ko am ci politique bi. Te nag nga xool ci ki nga xamante ne sax moom ngay xulool, muy Macky Sall di président bi, lu ne daj na ko, ñëw na ba buntu palais, ñu ne ko balaa ngay dugg dañ lay visiter, te boobu mooy président assemblée. Lu ne daj na ko ci politique bi. Donc yow mi nga xamante ne nag xale nga, war ngaa mën a muñ te xam ne li la dese ci politique bëri na. Loolu nag ay kàddu El Hadj Bécaye Mbaye la ci émission boobu muy def ca FM Sénégal. Li mu tëjee daal mooy Ousmane, moytul wax ji, wax ji lu mu gën di bëri nit ñi di la gën a moytu, te nag nga bàyyi erreur ya nga xamante ne yaa ngi koy def, ndax def nga fa ñaari erreur yoo xamante ne loolu bàyyil di ko def ci Sunu People TV. Loolu nag ay kàddu El Hadj Bécaye Mbaye la. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, way leen di abonné ci Sunu People TV. Jaa ngeen jëf.